Ndeysaan mbokk yi, Serigne Djili waajuram bu góor mooy ñëw noonu, muy Serigne Abdou Fatah Mbacké moom Serigne Fallou. Waajuram bu jigéen ñëw na. Serigne Abdou Fatah la ñuy séen ci biir Mercedes bii di ñëw, moom Serigne Fallou, waajuru Serigne Djili bu góor. Serigne Abdou Fatah Mbacké mooy ñëw tey ci bés bi sëtu Serigne Fallou bi di defal waajuram. Serigne Abdou Fatah la ñuy séen noonu, bàyyi Serigne Djili. Serigne Abdou Fatah Mbacké moom Serigne Fallou moom la ñuy séen ci biir oto bi muy ñëw ci journée baayam bi nga xam ne sëtam bu baax bi ko def, muy Serigne Djili, fàttali ko Serigne Fallou. Ndeysaan, yaa ngi dégg noonu mbokki taalibe yi, noonu lañ koy gunge. Ndeysaan, suba ba léegi noonu la ko mbokk yi jàppee, suba ba léegi. Ndeysaan, Serigne Djili waajuram bu tedd bi fekk si na ko si ses ci journée fàttaliku Serigne Fallou, muy Serigne Abdou Fatah Mbacké, taxawee fi Serigne Fallou tey. Serigne Djili waajuram bu jigéen ñëw na fekki ndijaayam, waa kër maam Thierno Diouf, waa kër maam Aliou Diouf Lambaay, kenn desul. Waaye mel na ni njabootu Serigne Fallou gunge si nañu seen doom, won ni ko ni yoonu Serigne Touba bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek. Ndax Serigne Djili su wootee, waajuram bu tedd bi Serigne Abdou Fatah Mbacké ñëw soññe la ci képp kuy jullit, rawatina nga doon murit yaakaar Serigne Touba. Lam ñu waxoon ci jotaay bi mujj ak moom mooy Serigne Fallou moo ne woon ki ne ci man ma ne ci yow. Mbacké moo tax rek info réew mi ne ci yow. Déggal noonu, ndeysaan, moom rek koy yelloon Serigne Touba. Serigne Djili ngi taxaw di xaar waajuram bu góor bi. Ndeysaan, waaw waaw, ndeysaan, al na Serigne Touba fay. Ndeysaan, ndeysaan, benn maas lañ koy def, benn maas, benn maas lañ koy def. Galaay taalibe Bamba bu gisee Serigne Abdou Fatah moom Serigne Fallou, war nañuy dégg kàddoom muy soññe, ndax ak taalibe rek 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 la nit di rawee ci yoon wi. Cheikh Ibrahima Fall mi ñu yaakaar tey ak ëllëg, mi nit Bamba feeñ, loolu la rawee kullu góor yàlla ci kër Serigne Touba. Defe naa ni kon Serigne Djili, Serigne Djili, Serigne Djili Mbacké moom waajuram gu tedd gi wanaat na ko ni tey taalibe rek kay muccal. Serigne Abdou Lahad waxoon na ko, nee na bu nit faatoo aka bari woon ni alal dana fa bari, wala aka bari woon ni soxna, wala aka bari woon ni kër, waaye aka amoon ni taalibe, aka yooyu rek a ci am njariñ, aka bari woon taalibe. Loolu kon yàlla nañu ko sunu borom defal ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nga woote sa mbokki baay, say mbokki ndey, ñëpp bàyyi seen yitte ngir sa jëmm ji ak jëmm ji tax nga woote ko, muy Cheikh Mouhamadou Fadal. Loolu war naa doon soññe, di ñaan taxawaay bi yokk, doole jeeg kattan gi di wéy ak gëm gi. Gis nañu liggéey gaay yi, macha Allah. Moom rek Ahmadou Bamba mooy ki gën ci ñun. Serigne Djili ngi toog di xaar waajuram bu góor boobu, Serigne Djili Mbacké. Serigne Djili mu ngi xaar Sëñ Abdou Fatah. Serigne Djili ni lay xaaree waajuram ba Serigne Abdou Fatah ci worma ak i teggin. Serigne Djili ngi defar sàppe yi, delluwaat solaat mbubbug taalibe gi, di xaar waajuram bu góor bi, di def na ko maamam defee woon, jëndee njureel, jaaye njureel, jëndee taalibe. Serigne Djili bu taxawee bàyyi na lépp la mu doon def di teeru waajuram bu tedd ba, maanaam taalibe rek am njariñ. Serigne Abdou Fatah, Serigne Djili dox na jëm ci moom, Serigne Djili dox na jëm ci moom, Serigne Djili dox na jëm ci waajuram ba, Serigne Djili dox na jëm ci waajuram ba, Mbàkke dox na jëm ci waajuram ba, Serigne Djili dox na jëm ci Serigne Abdou Fatah. Serigne Djili mu ngi gàttandu waajuram bu góor ba. Serigne Touba ndar képp na àdduna, ndax Touba indiwaat nañ ko tey si ses. Serigne Djili, Serigne Abdou Fatah.
Alayhi salaam.
لا يمولي فصلي ولا كل سين وسائل ورتبة عن المصطفى في وسيم وواك وسيم وسيلة إلى خير سكر.
Fata Mbacke, Serigne Abdou Fata, Sëñ Abdou Fata wa ngi noonu, Mbacke Balla. Serigne Abdou Fata, Serigne Jili topp na waajuram ba. Serigne Jili topp na waajuram ba. Serigne Jili ànd naag waajuram bu tedd ba, Serigne Abdou Fata. Ndeysaan, Serigne Abdou Fata mu Serigne Fallou Mbacke ngi noonu. Serigne Abdou Fata mu Serigne Fallou Mbacke mu ngi noonu. Yegsi na si ses ci bisu bi doomam bi di def 18h48 la fi yegsi. Gunge Serigne Djili Mbacke, ibbi leen bunt yi. Ndugg see Serigne Abdou Fata moom Serigne Fallou ngi noonu. Sëñ Jili ànd nag waajuram ba. Serigne Jili Abdou Fata, Serigne Abdou Fata moom Serigne Fallou ngi nii. Sëñ Abdou Fata mu ngi fi yegsi 18h48. Mbacke Balla yàgg fi lool.
وسيلتي عليه السلام على موليسا فصلي ولا كل سين وسائل ورتبة عن المصطفى في قرآن وسيم وواك وسيم وسيلة إلى خير سكر. وللنبي إقرا يا رسول الله سوانا ساق ربي والمخفى واسمي ومن أبى والله لي كان بالعفو وسكر باب سباق اللوبي حكيما لخير خلق المسلم أرادي في قائد النوم سرورا ما ينطق بمدي المتلو أهبت يا دارين صعب النفابي هداية أسود متى يحسن لو صوت الجري يوم جبان يبكي ويوم تجروا. أيا خادم المختار، أيا خادم المختار، لا تنسى صعبه.